Regarde, tous les box là sont fermés à cause de ça.
Da ngay moytu kii bi,
Mais qui a versé ça ici?
Non, c'est les occupants.
moytul kii bi si biir ah.
C'est les occupants.
Mais ça, xoolal, il laisse les bagages ordres et tout nekk am.
Ana responsable marché bi? Amul fi responsable marché bi.
Attends, je vais le chercher.
Mais
Après, on va de l'autre côté.
ah, waaw, yaa moom cantine.
Cantine bi sama bagage ngi ci biir, mais mënatuma fee dugg.
Waa léegi yéen bi ñuy sotti fii lii, xanaa yéen new leen foon?
Ah ankay, luñ ci mën. Ah, fii koo fi taxaw wax ko mu saagal ndey, nga xeex ak moom. Bu ngeen xeexee ngeen dem ci yoon. Te man aw ma jot a xeex ak kenn, aw ma jot a wax kenn. Samay doom laa daan teg fii. Gis nga borom place bi, ay frigo fi nekk, day doon jaay ndox. Ay doom la fi tegoon, ma teg fi samay doom. Mais ku ñëw boo nee cey, mu ne la son papa, mu ne la nangam la sa papa nangam. Waa mairie ñoo fi def mbalit mi, seen yoon nekku ci, mënu leen ci dara, parce que ñoom ñoo war a seet fuñ ko def. Ma ne mais maa mairie bañ ko fiy def itam, ñun fële la ñu waxoon ñu yem fa. Buñ ko sottee bu ay quelques jours ñu ñëw jël ko, mais mujjuñ faa yem. Gis nga ko, ñëw nañ ba fii te ñii sax ñoo arrêté nii de, waaye day dem, day continuer. Ci loolu lañ nekk, waaw.
Buntu bële fàtt na comme bii.
Bo comme nii man sama kay cantine nga nii, kii yii yëpp am nañ borom, cantine yi yëpp am nañ borom, bu ci amul borom amul.
Buntu bële fàtt na comme bii. Fii lañ andi woon police, ñu ne ku fi sotti ñu kii la police bu jóge ñu jël kees yi dëpp ko fii sotti.
Te ñëpp seeni borom dañuy fay, wallahi asim. Waaw, man nag dañoo taxaw ñu ne doo am na ñu bëri ne nee na feetuñu, may ne man de dinaa fay, bàyyi ci loxo Yàlla, parce que man sama bagage mu ngi ci biir, mënuma sama bagage nekk ci biir, ma ne du ma fay, déedéet, du ma ko def.
Waaw, dañoo fay moom kay, dañ ne woon du ñu fay, waaye ñu ne nañ fay.
Déedéet, doo fay parce que liggéeyoo.
Waaw. Ah waaw, mais nag ah sama bagage mu ngi ci biir.
Ah mais doo fay.
Ah noonu la, maa ngi fay de, weer wu dee ma fay.
Chaque dañuy fay, chaque jour dañuy fay, chaque jour que jëf fay
Waaw.
Waaw, bu leen fayati ba ñu régler lii,
dañuy fay, dañuy fay
Waaw.
parce que waru leen fay.
chaque jour que jëf fay dañuy fay.
Ah waaw, mais xam nga loolu moom yow sañ a wax, boo ñu ko waxee ma
Waaw,
Xam nga
dëgër ci, waaye
non,
juuti bi lu ñu tontu, juuti bi lu ñu tontu biñ ne ko fii dafa am mbalit sax, yaa ngi nii dañuy arrêté juuti bi.
man keneen moom mënu ma koo wax ma kii ci. Waaw.
Xam nga lu mu ñu wax? Ku ci bañ lii xeeñ la nga tëdd sa kër, fii du kër kenn.
Juuti bi mu wax loolu.
Moo ñu tontu loolu. Alors que man bëggoon naa maire bi mu ñëw fii, man ma àggee ko loolu, parce que warul wax ak ñoom loolu, parce que moom ñun ñoo ko fi teg, si ñun lañ koy fay moom ci boppam. Mais soo bëggee bu la xet am nga dem tëdd sa kër, fii du sa kër, fii marché la.
Fii marché la, ñu ñoo ko war a setal.
Kooku du yoon.
Waaw,
Ah, du yoon, ñun ñoo koy fay.
Set bi ñun ñoo ko war a setal.
Ah.
Waaw.
Bëgg naa itam président marché bi nga jàppale ñu ci marché bi, dafa tëju.
Tëju na de, marché bi dafa tëju.
Parce que li ko tëj, xoolal
Dafa ubbeeku waaye dafa tëj.
Waaw, marché bi dafa war a ubbeeku.
man mii di wax ak yow, sama cantine bi ak yii ñoo ko tëj.
Ak yii ci sa gannaaw.
Déedéet, yii ci ginnaaw amul problème. Gis nga yii buñ ko dindi woon, raboor yi tëj mal bi, suñu ko dindi woon, yii taxaw. Yaa nga dégg, fii ku fi teg sa njaay di ko jaay, ki ndugg fële dina la gis, mën a ñëw jënd si fii. Mais soo tegee fii sa njaay, def fii sa njaay, ki ndégg dugg fële jënd si jën du la mën a gis de pour jënd si bagage. Lii su dañu itam, lii itam bu fi mbali mi dañuy itam, cantine yi du dem, ndax loolu moo ko yàq.
Mënul continuer, mënul prolonger, lii mënul prolonger cantine yii nii moo rey
Première marché bi feesoon na del, mais problème bii moo ko yàq, dafa tëju.
maal bi dafa waroon nekk libre nii, dafa waroon ubbeeku.
Waaw, su cantine yi dañoon ñu defar ko, waaw, mun a wàcc si gis bagage yi nekk fii.
Boo duggee ci maal bi mën a wàcc fii nii. Waaw, da ngay gis borom place.
Fële ci marché bi la bokk.
Waaw, fee mooy Guana ba waa nekkoon marché ba.
Ci la bokk, mooy waa Guana yi nekk fële. Fii lañ koy ñëw.
Ah,
Waaw, ñoo ñëwoon fii.
Guana yi nekk si tali bi fële, ñu ñëw fii la ñuy am place fii.
Waaw, mais bañ fi ñëwee taxawuñ fi, dañoo daal di dem bàyyiwaat ñu fa.
Ñoom ñoo def
Waaw, marché bi ci ginnaaw yëpp ci marché
Ñun nag tout le temps ñu ngi fii.
yëpp mbaaram lii.
Waaw, mot na 5 at man maa ngi
ñu bàyyi tali bi ñu ñëw
Foofu
fii, ak ñeneen ñoo xam ne
fii.
la kees yi, foofu la nekkoon sax, mbalit mi fee la nekkoon, gaa yi ñu génne ko.
am nañ fi ay fukki at. Waaw, am na ñu ma fi jiitu ñoo xam ne am nañ fi ay fukki at.
Léegi yow li nga wax mooy lii dañ ko war a toj ubbi marché bi.
Waaw, waaw, lii dañ ko war a toj.
Ak yii.
Loolu yii sax mën nañ ko fee bàyyi.
Toj marché bi mu siggi.
Lii sax, lii mën naa fee def, mais lii moom lañ war a dindi lii.
Mais lii tëj moom ci
Mbaar yi bokk. Waaw, bu lii tojee. Léegi lépp day bokk nekk benn marché, loolu moo jaadu.
Day doon benn marché, marché bi
day doon benn
Waaw, boo taxawee ci
gën a ubbeeku.
bu ko defee, boo taxawee fee, boo jëndee sa jën ba pare, mun a gis pomme de terre waa ji wala soble bi wala yoom ay maseem wala ay kiyam, nga daal di ñëw jënd fa sas kaani, sas poobar.
mbaar Guana gee ca mën a liibar mbedd moomu liibar fii mën a nekk marché. Waaw, boo taxawee ci mbaar bi nga mën a seen lii nii, waaye boo taxawee ci mbaar bi fi mu ne foo nga ñëw ci yoon bi.
Mais fii bu kii bu saar ñëwee def fii poobaram ak kaaneem ak maseem ak sobleem, kenn dugg jën fële ci kaw maal bi du ko gis.
Boo gisee ñee def mooy
Pour dugg si fi de du ko gis. Léegi saar dafay teg ay bagaasam ba bagaasam yooyu yàqu, te fekk na banque la dem jënd leb ko fa, ñorul ñaar dërëm pere la def ñëw jënd
Dépôt dañ koy jënd ñu ubbi
magasin dépôt yi moom lañ
teg fi.
dépôt yi lañu war a
war a arrêté.
Waaw,
arrêté ñu jaay
Mairie bi dafa war a képp koo xam ne
non, loolu wuy
yëpp ay dépôt la, kenn
dépôt nga nekk mu
ma,
ay dépôt la.
génn ko.
loolu loola lii bu dañee dépôt dootul am.
Nit yaa ngi fi doon liggéey, dañuy fi doon la fii jaay, lii
Ah,
Boo déggee dépôt,
yëpp dépôt la.
waaw, waaw.
marché bee doxut, ay ñeneen jóge fële ñëw def ko dépôt. Mais su fekkee lii dañ na, boo ma marché yi ubbi, dépôt dootu fi am. Nit ñi dañuy xëccoo. Man fii laa nekk, chaque jour nit ñoo bëgg place.
Président.
Fii laa nekk, lu ma ci ump amu ci. Waaw, yaa ngi dégg, fii laa nekk, lu ma ci ump amu ci. Gis nga bés bu lii dañee, bordure bii bu dañee, Ba maal bi jàkkaarloog kanting yii wër.
Xoolal, xam nga kii nii léegi bu ubbee place bi, fooy jaar pour dugg?
Yaa ngi dégg? Lu fi waay def di nga koy dina jar incha allah.
Ah, fooy jaar ku gis li muy jaay, mais xamul lu muy jaay.
Soo boobaa suñ marché bi dina dem, parce que ñun marché bi dem rek lañ bëgg, ndax bu demee suñ njëriñ la.
Day ubbi daw ba tem taxaw fële ne bu client ñëwee mu ne ko kaay.
Waaw. Waaw.
Voilà, man si marché bi laa nekk, maay porte parole bi. Mbalit bi, li gën a nekk problème mooy amuñu fu ñu ko dóor tuur aussi. Amuñu fu ñu ko tuur, suñ ko tuur fii, amuñu fu ñu ko tuur, parce que fii lañ bëggoon a génn tuur ko, ñu ne non, waa koñ bi noonu fii duñ ko tuur, en même temps fii marché la. Léegi nag il faut ngeen utal ñu foo xamante ni ñoom balekat yi marché, suñu marché bale ba pare ñu dem tuur ko foofu, place boo xamante ni foofu lañ koy tuur, comprendre. Léegi nag problème ay kii fii dafa doxut. Ji nga fii, même su fekkante ne mbalit mi jóg na fii, doxut fii depuis 2003 ba léegi amul nit, comprendre. Si am na ay dépôt, mais soo fi toogee da nga fay génnaat, doxut. Léegi nag fii nii si ginnaaw guwaanaa bi ne Bukot, ñoom su ban fi nekkee fii, macha Allah, doxoon na, day fees del. Léegi nag loolu nag il faut mu ànd ak mesure de accompagnement boo xamante ni ñoom dañ fi mën a ñëw toog, parce que suñ fi toog tamit fii day gën di dee rek, du dox, comprendre nga. Fii il faut rek gars yi ñëw, te gars yi suñu ñëwit aussi il faut mu am suivi. Su amul suivi du am njariñ.
Waaw, fële booleeg ñu fa ne ba kenn duutu fa dellu.
Waaw, du am njëriñ.
Goana boobee bu ngeen bëggee mu libre, da ngeen fay teg ñu fay nekk suba ba ngoon, kenn du fa dugg, kenn du fa toog, kenn du fa jaay. Bu ko defee fii mën a dund. Bëggal nañ la ndam lool ci dëkk bi, waaye lii mooy li koy dundal. Jàppale leen nu marché bi dox, bu kot mën a libre, ña ca biir mën a jaay, ti leen gi it mën a dox. Waaye Goana bu kot benn mu mel ñaaw na. Fii itam widd nii kenn nekkatu fi, tamit ay place yu ñu jox ay néew doole ñu war fee jaay, ñëpp di buuxante bee bu fajaree. Loolu man maa nga fee ci buntu bi, man waa Touba laa.
Yow foo jógee? Non, foo jógee? Waa Touba nga.
Waaw.
Yow waa fan nga?
Man waa Touba.
Waa Touba nga. Ak kanati? Yow fi nga dëkk?
Waaw, waaye nag man sama njaboot a ngi fi.
Ah? Waaw, non, Seneweb laa bëgg a ki doon poser question bi léegi rek.
Yaay booy bu
Bon.
Man maay Njaay Jën.
Ndiaye Diène, yow waa fan nga?
Waaw, man waa Kaolack la.
Waa Kaolack nga. Très bien. Xam nga, c'était pour question bi ñu ma posé léegi. Mooy ñun ñi ñëpp Sénégal fii, yéen ñëpp fi ngeen dëkk. Ndax nit foo nekk installé fa, di fa liggéey, di fa am sa wërsëg, am fa njaboot, foofu nga dëkk. Dégg nga? Cosaanu yow Touba nga cosaanoo, yow Touba nga, yow Kaolack nga cosaanoo, waaye waa Ziguinchor ngeen dégg. Ndax fii ngeen di liggéey, am fi kër, di fi fay lempo.
Waaw, bu kayit yëpp gone yi fi la ñuy jànge.
Alors, mais tontu bu ma ko bëggoon tontu rek, dama ko wax léegi, daf ma laaj problème bi ñu am ak ndaw ñi. Ñoom nee nañu à part Jakarta amuñu dara. May leen ndaw ñi waxtaan wax dëgg, nañu xoolaat seen bopp ñoom it. Waaw, ndax min nit mun na jóge Kaolack, jóge Touba, jóge fële, ñëw fii di daan dooleem, di rey boppam, yor ay kantinam, yor leen di liggéey. Kon ku cosaanoo fi, yaroo fi, juddoo fi, ne man Jakarta rek laa am, war nga xoolaat sa bopp. Moo tax may mottali laaj boobu. Léegi pour lii nga xam ne mooy mbirum marché bi, lii moom jéggi na dayoo. Ñi ñuy seetaan xam naa dinañu gis salte bi, waaye duñu xencu, ndax image bi du ànd ak xet. Waaye fii ku fi yendu ba ngoon fanaan yeewu wér kenn, kooku da ngaa blindé, ndax xet bi moom doy na waar.
Yàlla rek moo ñu dimbali.
Lii nag nit ci boppam moo ko warul nangu nit, parce que xoolal mbaam xuux bi lañ fi fekk sànq. Xam nga mbaam xuux moom lii mun na fi nekk, waaye nit munu fee ne. Lii échec gu mairie bi la, dañ koy wax mu leer, waaye échec gu ñi fi nekk tamit la, parce que dafa am loo xam ne comme yow sa kër la, yaa fi yendu, yaa fi fanaan, yaa ko warul sax nangu mu dem ba mel nii. Waaye échec bu njëkk bi échec gu mairie bi la, ci d'abord li mu waroon def en terme d'infrastructure ba nga xam ne mbalit mi nañ ko gérer, dañ ko war a gérer, waaye ci li mu waroon def en terme d'autorité, parce que it suñ la dénkee ñu ne la yow lañ teg yoon sa loxo, la loi dafa am fu mu toll, da nga war a am autorité. Loolu nag dafa manqué, wala dafa manqué woon. Ñuy dalal seen xel ni nag loolu jeex na tey. D'abord ma wax leen ni bi ma jàngatee problème mu marché yi barki démb, dama convoqué conseil municipal, daal leen di proposer ay projet, ñu votel ma ko. Am na 400 millions bu ñu voté pour defar marché yi. Yéene bi mooy benn, dinañu tabax ñaari marché yu bees au moins. Dañu tabax benn marché Budodi boo xam ne marché au poisson la, jën rek lañ fay def. Dañu tabax beneen marché boo xam ne marché aux fruits, aux produits agricoles la, parce que soo seetee li xew marché Boucotte, Mooy li ñor yëpp ci biir Casamance dañ koy bëgg a andi foofu. Loolu mënul ne, marché bi attanu loolu. Donc il faut mu am marché boo xam ne jën rek lañ fay def, nga xam ne fële ci quai de pêche bi lañ koy def, ak marché boo xam ne lépp lu jëm ci fruits, légumes, céréales ak leneen ak leneen, lépp lu ñu ñoral di ko andi, foofu lañ koy yóbbu. Nit nag mën na dem jëndee foofu, ñëw jaay au détail, mais kenn dootul andi directement Baneto wala Tilène wala Boucotte wala Escale. Ñu amoon yéene nag tabax yeneen ñaari marché yoo xam ne marché de proximité la war a doon. Waaye bi ñu waxtaanee ba ci biir, dañu ne nañu njëkk a def évaluation marché yi fi ne ba pare, parce que soo gisee Goana bi dem marché Boucotte, Goana bi fii la waroon nekk. Li tax ñu jóge fii dem marché Boucotte, loolu il faut ñu jàngat ko, il faut ñu jàngat ko. Ñoom nee nañu fii dafa am problème mu transport, nit ñi duñ leen fi fekk si. Bokk na ci li ñu gën a génne comme argument. Ñu ne donc marché bii Boucotte, Baneto, Tilène, marché Grand Dakar, marché Goumel, am na lu xokk lu ñu commencé woon Lyndiane, benn hangar sax mu nga fa au moins, ak yeneen yu mel noonu. Balaa ñuy tabax marché yu bees, dañu njëkk a xool loolu lañ ci war a def. Moo tax marché bi dinañ ci def xaalis defaraat ko, waaye dinañ leen ci déglu yéen ñi fiy dund, parce que boo bëggee defar da ngay déglu ñi fa ne. Li ma fi dégg déjà, ouverture yi ñu wax nañ ko toj, ubbi, dugal lii Baneto, kii bi Goana bi dañ koy moderniser. Duñ ko bàyyi mu nekk nii ay sàkket ak ay yu mel noonu, dañ koy def nii bi me ñu defee ko noonu. Donc dinañ jël ay matuwaay buñ koy defarit. Dinañu bàyyi espace boo xam ne pour mbalit mi la. Dinañu bàyyi foo xam ne dinañu andi bac à ordures yu doy bu gaa yi duyee def foofu. Waaye dinañu fexe ba camion bi, xam nga li ma doon wax ci lii fu mu mën a dund rek nekk fa à l'aise, xamal ni nit mënu faa dund nekk fa à l'aise. Donc dinañu andi aussi fexe ba fan bu ne wala ñaari fan wu ne camion yi jaar, parce que ñun bi ñu ñëwee mairie Ziguinchor fekk ñu fi benn camion mbalit buy dox. Ñaara fi newoon yoo xam ne espagnol yi ñoo ko mayoon Ziguinchor. Benn bi accidenté nañ ko, sànni ko fële booru Escale. Beneen dañ ko fekkoon mu nekk en panne, def nañ ci xaalis defaraat ko. Parce que mbalit mi, li Ziguinchor war a xam mooy dafa am contrat boo xam ne diggante UCG la ak commune bi. Waaye contrat bi li mu waxoon mooy waa UCG ñoom ñooy for mbalit mi ci koñ yi, waaye commune bi moo war a jël mbalit mi ci marché yi ak ci gare routière bi. Waaye commune bu amul benn camion buy daw, naka lay fore mbalit mi ci marché yi? Kon xam nga loolu problème am na. Moo tax ñi ngi te am na benn plan bu ñu teg pour jënd au moins ñaar wala ñetti camion yu fekk ci benn bu baax bi fi nekk. Yooyu suñ ko dajalee, gëm naa ni bés bu nekk camion yi war nañ mun a jaar. Mbalit mi duñ ko bàyyi ba mu daje, mais fan bu nekk camion yi war nañ mun a jaar ñëw jël ci mbalit mi. Waaye loolu bu amee it, yéen na ngeen ñu ci jàppale, mooy waxtaan leen seen biir, parce que li ñu jàpp mooy sénégalais léeg-léeg tayal na tayal boo xam ne sàggan na sàggan boo xam ne da nga ko naan fii la ñuy sànni mbalit bi, mu toog fii tayal na dox ba foofu, mu sànni ko foofu. Waaw, loolu tamit dinañu jël ay matuwaay, dinañu am ay nit yu ñuy recruter yoo xam ne loolu mooy seen liggéey, parce que soo ko bàyyee diggante citoyen yi ci ay xuloo lay mujj. Wax nga léegi li xew démb, am na benn conseiller municipal, benn maire boo xam ne conseiller municipal la, nu mu tuuti tuuti war na am 70 at, waaye dem dafa wax presque bay jooy bi ñuy def conseil bu ko la ne nee na xale yi dañuy ñëw goana bi yeneen ñëw sànni seen kanamu magasin, koo ci wax mu daggal la saaga, te ñun fii xamuñu saaga ndey. Mu ne soo ma saagee sama xol bi day bugg a génn sama biir xol, ndax ñun xamuñu saaga, mag mu toll noonu. Donc loolu soo ko bàyyee seen diggante yéen dina jafe régler. Mais dinañu am ay agents verbalisateurs yu nekk ci marché yi, nekk ci gare routière yi. Ku def loolul def dinañ la bindal, dinañ def taxe bu cher, boo ko fayul dinañ ñëw tëj magasin bi tamit. Loolu suñ ko doxalee, kenn ku ne def li mu war a def, jàpp naa ni dinañu am marché yu baax, marché yu set, marché yoo xam ne consommateur bi dina sawar ci ñëw foofu. Parce que suñ ko deful it, ma wax leen ko yéen commerçant yi, xam ngeen Auchan day ubbi Ziguinchor, xam naa ni yëgagu leen ko. Juin bii may wax ak yéen, weer wi ñu ne, Auchan day teg première pierre am, décembre lay ubbi magasin am. Ñun nag duñu ci dara. Ñoom dafa am nit bu am terrain am, moo leen jox terrain am, Ñu signé ak moom contrat, ñu dem ci état bi, mu jox leen autorisation. Loolu ñun mënuñu ci dara. Kon commerçant yi, li ñu war a xam, gis nga marché yi, bu ñu ko defarul ba mu mel ni mu war a mel, kenn dootul ñëw ci marché yi, parce que soo demee ci Auchan fekk mu set wicc, gis ñu ranger les matériels kii bi, produit, mu leer la ni fii loo fi jënd set na, du ñu bàyyi foofu ñëw fii ci marché yi di fi nekk di fekk fi sax yeeg mbaam xuux yi. Kon yéen a ñu war a njëkk a jàppale pour ñu def liggéey bi, ndax seen liggéey la, seen njëriñ la. Waaye su dee loolu laal ñu ne duñ ko def, ñun fii la suñu teranga nekk, ñun dàquñu teranga kenn, waaye nañu ñoŋal liggéey bi. 21e siècle lañ nekk, mënuñu am marché yu mel ni marché 1980, mënatul ne. Donc loolu it il faut yéen ngeen jàppale ñu ci, yéen ñii, parce que lu ñuy def rek yéen lañ koy defaral. Su loolu amee, dinañ defar marché yu baax, yu rafet, yoo xam ne même touriste bu ñëwee day am cawarte ñëw seet. Mais fii touriste bu ban touriste mooy ñëw fii? Wala su ñëwee c'est pour photo dugal ne gis ngeen li ma gis Casamance. Kon loolu moo taxoon ñu ñëw. Lii nag, ana madame l'adjointe? Madame l'adjointe, fii lii kañ ngeen ma ko fii génneel?
Dañ koy def tout à l'heure.
Voilà, tey lañ koy commencé.
Léegi nii dañ koy def léegi nii.
Voilà.
Oto bi bàyyi nañ ko Boucotte.
Waaw.
Mi ngi terminé liggéey Boucotte bi.
Waaw.
Mu ñëw yeggali fii rapidement.
Waaw.
Dañ koy génnee.
Voilà.
Waaye ma am lu leen di laaj ñoom it tamit ba xam ndax juboo nañu ñoom. D'accord ngeen, parce que dama waxoon ne pour ñu toj cantine yi, ñu wut place bi mu mën a def mbalit bi, mu am xëccoo seen biir, ma leen di déglu boobu ba léegi, ndax juboo ngeen ci loolu?
Non, loolu mënaguñ ko tranché léegi, parce que ñaar dafa am. Bu njëkk mooy dinañ nettoyer ba mu set, te comme fële ci gannaaw kenn new fa, dinañu teg foofu bac à ordures yi, bàyyi fi nag ay verbalisateur ñuy surveiller. Maintenant, est-ce que dañuy toj ak yooyu? Loolu ci plan marché bi ñu bugg a defar ci lañ koy dugal, parce que mënuñu commencer toj fii toj fële te amuñu plan. Normalement architecte bi war na ñëw ci semaine bii, war naa ko fi dalal. Bu ñëwee dina xool, dinañu proposer plan. Bu ñu proposer plan, dañ leen di woo yéen waa marché bi, ne leen lii la ñu bëgg a def ci marché bi, ñu waxtaan ba dëppoo ci loolu. Bu boobaa dinañu xam fan la ñu war a toj ak fan la ñu warul toj, fan la ñuy prévoir pour mbalit mi, fan la ñuy prévoir pour toilette yi, fan la ñuy prévoir pour jullikaay, et cetera. Loolu il faut mu doon lu ñu defar benn yoon. Mais soo commencé nii nii toj te amaguñu plan, defe naa day andi jaxasoo. Mais li am solo mooy tey dinañ ñëw commencé nettoyer ko.
Toon ne mbalit mi.
Balaa suba bëgg nañ fii set wicc. Waaye bu ñu ko defee ba pare, yéen il faut kenn ku nekk jouer sa contribution ba lii bu mu amati. Loolu rek la ñu mun pour le moment. La ca des, comme voté nañu conseil bi ba pare, jox nañ ñu autorisation pour ñu defar marché yi. Ci lu gaaw a gaaw a gaaw, bu soobee Yàlla, dinañu leen convoquer, wax leen li ñu bëgg a def. Suñ ci dëppooyee, ñu lancer appel d'offre bi, sélectionner les entreprises, commencer liggéey bi.
Waaw Sonko, baal dagguma la.
Waaw.
Sànq da nga ne combien de marché ngeen bëgg a tabax?
Nee naa la am na ñaar yoo xam ne ala kulli xaal dañ ko tabax, muy marché au poisson ak marché aux produits agricoles.
Waaw, muy quai de pêche. Waaw,
Yeneen yi ñu ne woon dañ koy tabax parce que idée bi mooy lan? Tey soo fexe woon ba fu nekk am benn marché boo xam ne dina téye ñi fa dëkk foofu, lu dul yenn produits yi ñu mënul am foofu, dina wàññi concentration bi ci yenn marché yi comme Boucotte. Donc su doon tey Kandialang am na marché bu correct, Lyndiane am marché bu correct, xam nga waa Kandialang ak waa Lyndiane balaa ñuy jógee foofu ba Boucotte, su dee li ñuy bëgg am na foofu, foofu lañ koy jëndee. Dégg nga, su dee li ñuy ut foofu la am, dinañ ko jëndee foofu. Léegi bi ñu waxee loolu ba pare, la ñu ne balaa ñuy commencer loolu, nañu ñu ko xoot marché yi fi nekk ba pare. Su dee marché yi mun nañ ko defaraat ba mu mun a def loolu, jarul ñuy defaragum yeneen marché.
daggu man foofu laa nag, foofu laa la doon xaaree nag.
Dégg, xaaral ma daaneel.
Waaw, bisimilah.
Moo tax ma ne la ñaar yi mënul ñàkk, marché au poisson et marché aux produits agricoles, yooyu moom dañ koy defar.
Waaw, baax na, waaw, d'accord.
Yeneen yi nag, tey ba fii ma gis nii, je préfère ma defar fii ba pare doog a dem tabax feneen, parce que bàyyi lu bon fii dem tabax leen loo xam ne peut-être du mat, day yokk problème.
Waaw. Loolu moom. Madame, ça va? Merci. Merci. Loolu moom c'est une Merci.
Voilà.
Monsieur le maire. Li ma la bëgg a poser question mooy pardon, kii mooy comme yeneen marché yi nga bëgg a tabax noonu, parce que soo xoolee Baneto fii mun na couvrir fii ba Kandialang. Est-ce que yaa ngi comprendre? Parce que dafa ngande. Soo xoolee Guana bi, Soo ko boolee ak lii de marché bi yëpp, ngandam maamu marché la. Maanaam defaraat ko ba mu ne boy, ba mu normal, ba lépp man see xañ, nga xamante ni dina fees dell.
Mooy sikk bu fi amee rek.
Mais soo préféré par exemple nga tabax Kandialang fee, tabax fii Gumel, après marché bi day wéy di dee.
Non, Gumel dafa am marché ba pare.
Waaw.
Dañ ko defar waaye doxul ni mu war a doxee. Comme fii rek. Du marché bu mag nag. Dañu ne marché yi am ba noppi. Grand Dakar, Gumel, nu mu tudd, Tilène, Baneto.
Waaw.
Xam nga marché yu am ba noppi la. Am na sax benn hangar bu ñu defoon Lyndiane ba pare. Ñu ne balaa ñuy tabax lu bees, nañu xoolal nuñ koy defaree ba mu normal. Bu normalé, su dee ba léegi am nañu yéeg-yéeg ni dañu war a def yeneen, ñu xalaat ci loolu. Mais nañu njëkk a defar yi ba mu mat, loolu la ñu wax.
Waaw, monsieur le maire, ma am ci lu mu ciy wax.
Waaw.
Gis nga fii marché Goana la, pôle de développement la.
Waaw, déglu le déglu waay.
Ñu nekk Boucotte ci tali bi, ñun ñii foofu la ñu ne woon. Je suis né à Boucotte.
Waaw,
Ñoom loolu nga war a boole ci sa travaux, ñu def extension de marché bi.
wax na ko.
Te en plus poubelle bi nga wax noonu, tous les riverains ne sont pas d'accord pour defi poubelle, parce que loolu dafa indi woon ay jiixi jaax pendant presque 5 ans ñi ngi dëkk ci mbalit.
Buñ ko fa commencé rek lu mel nii fay amaat.
Non, les riverains defal ndànk. Su ñu deful fii poubelle, saleté bi am fii, fan lañ koy yóbbu?
Moom laa lay wax, on cherche.
Gis nga riverains yi, il faut que ñu normal. Ñun waxuñu ni dañ fiy def dépotoir d'ordure bàyyi ko noonu.
Waaw,
Mais mbalit bi génn ci marché, xam nga nu mu toll. Il faut moom fu ñu ko teg. Benn fan bu nekk wala ñaari fan bu nekk, camion yi jël si ko.
loolu mun na nekk.
Donc loolu mënuñu ne dañuy def mbalit te duñu am fu ñu ko denc.
Loolu mun na nekk.
Donc riverains yi, ñun neewuñu leen dañuy def fii comme Mama Toro, def ko benn dépotoir d'ordure, déedéet. Mais soo defaree marché, di nga defar ay toilettes, di nga defar ay vestiaires, di nga defar fu nit ñi di jullee, di nga prévoir fu ñuy jaayee lu ñu lekk. Noonu ngay prévoir fu ñuy denc mbalit mi.
Waaw, loolu moom dëgg la,
Day doon espace bu ñu clôturer, defar ko, bàyyi fa bac à ordures yi.
aménagé ko.
Ngoon bu nekk, kenn ku ne li nga na tey gënne ko sa magasin, nga dem sànni ko foofu. Camion bi su ñëwee mun ko jël yóbbu. Loolu mënul nekk.
Waaw, loolu moom, waaw, bu demee noonu, waaw, bu demee noonu moom, bu demee noonu moom d'accord nañ ci
Su dul loolu, fan la mbalit bi di dem? Voilà. Donc yeneen yëpp wax naa, parce que li ñuy wax
Ma dolli si nag tuuti ngir ndaw yi.
ñoom Baneto, nee nañu transporteur yi du ñu bëgg a ñëw Baneto.
Loolu wax la rek. Ñoo xaaral.
Loolu man d'accord ma ci. Gis nga commerce fu mu am, transport am fa.
Waaw, loolu dëgg la.
Fii am na yoon, dafa am yoon sax.
Fii dañ ko pavé ba ci buntu marché bi, pavé
Waaw,
Voilà, c'est ça.
la.
dañ ko pavé de, waa dëgg yàlla.
Du rang-rang, du truc, dañ ko pavé ba buntu marché bi.
Waaw,
Voilà.
effectivement.
Gis nga li ñu bëgg a def, bu ñu ko defee ba pare, lii moom maa leen ko wax, kenn dootul lal ci trottoir marché bu ko kenn
Waaw, loolu lañ bëgg.
Voilà, loolu daal la
goana dootu fa am.
Xoolal ñun ñu ne fii ñëpp suñu
ñu bëgg.
Nit ñi dinañ jóg, ñii dem marché bi, ñii dem marché bële, ñii dem marché bële.
place
Loolu mooy
Bu dee par nañ loolu yëpp, gis ni ba léegi doyul, ñu xool nag fan la ñuy defaat marché.
Waaw, loolu moom,
Mais duñu nangu bouche d'incendie sax, nga xam ne tey su incendie amoon, fa la sapeur war a branché pour mun a am ndox. Même bouche d'incendie léegi dañ ko tabax ay cantine, loolu yoon la.
waaw, loolu du yoon, loolu du yoon, loolu moom du yoon, loolu du yoon, loolu du yoon, du yoon.
Mairie bi war woon seetaan loolu. Loolu nag il faut mu dakk.
gis nga man mii di wax ak yow, damay dem marché, damay dem Dakar jënd fa marchandise.
Voilà.
Oto bi ko yeb bu ñëwee ba fii, su ma ko expliqué fii ba mu agsi fii, dafa may wax ne yow sa marché bi moo gën marché Senghor. Loolu la may wax, wala marché bi amul problème pour ma ñëw fii.
Waaw, marché bi moom.
Non, loolu ay lay la rek.
Loolu la may wax kon la xam.
Waxtaan bi neex na, mais il faut ma daw parce que dañoo am feneen fu ñuy dem.
Waaw, d'accord
Mais bu soobee Yàlla dañ def li ñu war a defar.
monsieur le maire. D'accord monsieur le maire, kontaan nañu.
Ay, yëg leen, yëg leen. Xaaral, xaaral, defal ni.
Laxat Gueye.
Ñëw ba sama kër. Louga.
Président rek yow la ak Sëñ Touba.